Salaam salaam gaay, siyaar naa leen, di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax, di leen jaajëfal, di ñëw tuy tuy di wax ci li ñu gis tey, muy lu ma naqari, lu ma naqari. Di wax Adji Sarr mi amul ay mbokk. Adji Sarr amul ay mbokk, parce que Adji Sarr mi bu amoon ay mbokk dinañ ko ne Adji xoolaatal sa taxawaay, parce que man munuma comprendre nit bi ñuy violé ngay labari labari ci mbedd yi, mel ni yow kuy dem soirée wala kuy dem ngénte. Ci jamono bi nga xamante ni yow yaa ngi jiiñ nit viol, viol nga jiiñ président Ousmane Sonko. Plus de 19 et quelques personnes ñàkk ci seen bakkan ngir li nga wax Adji Sarr, ngir li nga wax munul fexe yow mu dugg say nopp. Plus de 19 personnes ñàkk nañ ci seen bakkan, dañoo dee ngir say fen. Ndax ki ñu violé dina mel nii? Sénégalais yéen lay laaj, ndax ki ñu violé dëgg dina mel ni Adji Sarr? Ndax ki ñu violé dina mel nii? Yow ñu ne la, yow nga ne nit ki danga maa violé. Man de ñu musuma gis ku ñu violé di kontaan, musuma gis nit bu ñu violé muy kontaan di bég ci liñ ko violé. Musuma gis nit bi ñu violé ngay siiñi ay bëñ. Musuma gis nit bi ñu violé ngay mel ni yow, on dirait que dañ la ne suba da ngay gis Yàlla wala suba da ngay dem àjjana. Lii kenn musu koo gis. Adji Sarr amul yi ay mbokk. Gis nga bu amoon ay mbokk dinañ jàpp doomu doom, dinañ jàpp seen doom ñu dem tëj ko fee ca xaj mu noppal sénégalais. Mais yorul ay mbokk yu baax, amul ku koy conseil yu baax. Lii wane ne Adji Sarr amul ay mbokk, ay nit yu dof yi bëgg nguur, yu bëgg falu, jël la bàyyi seeni doom fële ca xaj, ñu jàpp la yow, ñu lay manipuler di la defloo yenn yi te xamoo ni yow yaa ngi ci danger, yow yaa ngi ci danger te xamoo ko. Tu n'as rien compris Adji Sarr, tu n'as rien compris. Te balaa ngay xam ne li ngay def nii, ñii di la defloo lii nii, balaa nga koy xam suba nga koy comprendre. Nii nii munoo xam dara. Ñii di la pousser ngay wax yenn nii, ñii di la pousser ngay def yenn nii, ñii di la pousser ngay wax yéen, ngay génnee di def yenn def nii. Balaa nga koy xam suba ngay xam ne ñii bugguñu la tey, bugguñu la suba. Lu tax ñu jàpp la di la mel ni pion bu ñu jàpp di la yóbbu fu ne? Ñoom alal bi rek, alal ba leen fi ba. Li leen Ousmane Sonko wax moo leen tiitloo, moo tax yow occasion la ci ñoom ñu jàpp la di la teg fële mel ni ay pion bu budul kii. Fu ne ñu yóbbu la fa, fu ne ñu yóbbu la fa, yow it nga nangu.
Mbokk Adji Sarr yi, dem leen jëli seen doom yi, dem leen jëli seen doom ngeen teg ko fële. Kii fàtt na sénégalais yi waay, kii fàtt nañu, sonal nañu. Lii mooy nit bu ñu violé, nit bu ñu violé nii nii ne lii lay manifesté wu. Ngay mel ni kuy dem di nuñ koy waxaatee sax, ngénte wala xaw ma mariage, xaw ma soirée waali ngay dem nii. Yow mi ñu violé, yow yaay signe, yow yaay sinap di woon nit ñi tu es à l'aise. Nit bi ñu violé quoi. Gis nga Adji Sarr amul pap, amul ay mbokk, parce que lii ñàkk ay mbokk moo ko waral. Xam nga ni man mii moo tax xoolal rek ku ñu jël, ban xale la ñu jël di ko defloo yenn nii, ban jaaru nit lañ jël di ko, parce que lii Adji Sarr amul classe, ay mbokkam amuñu classe, ay mbokkam amuñu dignité. Lii doo dem famille bu am dignité ñu jàpp seen doom ñu ne ko waxal yaa waxal diw mooma violé. Gis nga lii bu fekkoon ci famille yu digne yi, ci famille yu am ngor, billaahi jël nañu Adji Sarr xoolal yóbbu ko seen kër. Mais famille Adji Sarr amuñu dignité, amuñu ngor, daray ngor topp leen, daray dignité topp leen. Moo tax ñu jàpp seen doom di ko manipuler, di ko waxloo yenn ni 19 personnes ñàkk ci seen bakkan. Loolu yëpp yéen mënul dugg seen bopp, ngeen mun koo wax arrêtel. Ay bakkan ñoo ci rot, ay bakkan ñoo génn àdduna. Lii ngay def waroo ko def. Yéen nii man damay jàpp ni kokkoli la, man xaw ma day ñaawalaate, man comprendre ma Adji Sarr. Yow jàpp nga ne fu mu ne nii yow léegi yow fu mu ne nii yow da ngaa te yow da ngaa am bës, amoo bës de, lii du bës de. Aji balaa nga xam ne lii du bës, Macky wàcc na ba noppi. Aji delluwaatal ginnaaw. Mbokk Adji Sarr dem leen jël Adji Sarr, dem leen jëli seeni doom. Billahi Macky wàcc na, munu Macky munul fi munul Macky munul fexe ba toogaat Sénégal. Bu dee da leen di nax, bu dee Macky Sall da leen di wax ni moom dafay toogaat, yéen benn yéen a ngi ci danger. Adji Sarr mu ngi ci moom moo gën a nekk ci danger ñëpp. Ay confrontation, confrontation, yaa ma violé, yaa ma violé. Viol bi munoo leen wax ba mu nekk dëgg, parce que Adji Sarr mi ñuy wax, moom mi wax moom la ñu violé, moo génn wax sénégalais damay fen, li ma wax yëpp amut. Kon léegi yéen lan ngeen bëgg? Léegi yéen mbokk Adji Sarr léegi yéen loolu doyu leen, ñuy jàpp seen doom di ko yóbbu fu ne, di ko tëj, may ñu ko liberté, may ñu ko dara. Yéen ay mbokk Adji Sarr ngeen toog di seetaan loolu. Lii mooy wane ne Adji Sarr amul mbokk, amuli ay mbokk. Gis nga lii bu doon sama mbokk, billahi man da xoolal man la ñuy jàpp dugal ma ci kaso bi, ñu mën a téye Adji Sarr. Mais Adji Sarr moom kenn du ko téye, suñu kër lay dem par force. Mais comme famille bi moom amul ngor, amuñu dignité, xaalis la ñuy wër comme seen doom yi ay famille caga lañu. Yaay ji daa cagatu ba dee, baay ji tamit ci cagatu la nekk, ci cagatu la nekk moom baay ji. Doom ji tamit moo lu ñuy wax rek, doom ja ndey ja rek, doom ja ndey ja baay ja. Adji Sarr noonu la mel, ni baay ja mel ak ndey ja moom it noonu la mel. Fen cagatu, fen cagatu, buggu fi di buggu fi jël say yëfu salte yooyu di ko jiiñ gor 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 bu dul dem soirée. Da ngeen mos a gis Ousmane Sonko ci soirée?
Da ngeen mus a gis Ousmane Sonko boîte? Men di wax ngeen koy jiiñ ay viol. Yéen teeleen ñu Adji Sarr mi, teeleen ñu Adji Sarr, teeleen ñu Adji Sarr mi. Ñu dañoo soxla mu noppal ñu. Waaye ki ñu violé dina mel ni, ndax ki ñu violé dina mel nii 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 nii. Kii dafa yabaate quoi, barki Rasulullah, kii ku yab nit ñi la. Adji Sarr mii ku yab sénégalais nga, yow da ngaa yabaate, ku yabaate nga, ku yabaate nga. Na nga jàpp ni 19 personnes nga rey. Loolu moom foog nga xam ko, nga dugal ko say bopp, say mbokk xam ko. 19 personnes ñoo ñàkk ci seen bakkan à cause sa yow say affaire yu ñàkk fayda yi. Yow Adji Sarr, bu leen ñu fontoo. Gis ngeen lii nii, bu doon man may président Ousmane Sonko, dama dul wuyu ji sax ay confrontation, dama dul dem. Yenn yi yabaate la, yabaate la, yenn yi yabaate la. Ngeen jàpp gor bu toll ni Ousmane Sonko, jullit bu toll ni Ousmane Sonko, ngeen koy jiiñ loo xamante ne sa waay musu koo toog ba xalaat ko ci boppam. Loolu da ngeen koy wax demkatu soirée yi, demkatu baar yi ngeen koy wax, ñooy ñi mooy ñi ay ministre Macky Sall ak ñi nekk ci Macky Sall, ñooñu ñoo xam viol. Ñun suñu président xamul luy viol. Bu leen ñu fontoo. Lii moo tax nit ñi di saaga, parce que yenn image yi da nga koy gir, da nga koy gis, da ngay mer ba sa bopp bi doo xam fi ngay toll. Journaliste yi tamit yéen am ngeen leneen li ngeen war a wone lu dul Adji Sarr buy yagar yagari di génn naan day doxi. Mais fàtt ngeen nit ñi, sonal ngeen nit ñi, fàtt ngeen nit ñi. Adji Sarr mi ne ay mbokkam dem tee kii bu ñu fontoo 19 personnes duñu ñàkk fii seeni bakkan, muy lëfëri lëfëri mel ni kuy dem soirée Wally Seck naan nii naan nii moom dañ ko violé nii. Ñii ku ñu yab. Mais ñii ku ñu yab. Lii mooy taal aw réew. Lii moo tax ñi réew mi daal doo comprendre. Sama gaay, lii laa am ci lu may wax, mais vraiment gàcce munta weesu lii quoi, gàcce munta weesu lii. Jigéen ñi xoolaat leen seen bopp. Jigéen Yàlla may na ko, jigéen rek la ko Yàlla may loo xamante ne, mais respecté woo leen seen bopp, gëm leen seen bopp, fonk leen seen bopp. Alal bu mu tax ngeen di ubbi seen yaal yi, dara bu mu tax ngeen ñuy ñëw ci jigéen ñu ne ko defal ñu lii. Yow jigéen buy jur nga jug dem defi ko. Ndax Adji Sarr mii tey jii lii muy def ni yépp dara waralu ko lu dul xaalis, koppar. Xaalis moo tax muy def lii muy def nii yépp, ndax alal. Alal bi ngay dee ba ko fii doo dégg mukk. Ana ñoom jiili. Ana président Senghor tey mu ngi ci suuf, suuf yi lekk nañu yaramam ba mu jeex tàkk. Ana lu mu yoroon ci kaw suuf? Oto yi mu daan dawar, policiers yi ko doon sécuriser, Fu mu bugg a dem mu dem, lekk bu mu bugg mu ñu taajal ko ko, ndox bu mu bugg mu sangoo ko, réew bu mu bugg mu teg fa tànkam, avion façon bu ne yëg na ko, yére façon bu ne sol na ko, dàll façon bu ne sol na ko, lekk façon bu ne lekk na ko, naan façon bu ne naan na ko. Anamu tey mu ngi nee ci suuf sax yi lekk yaramam ba mu jeex takk, ba mu des yax yi. Nit boo xalaatee loolu, alal war laa mun a jaral yenn nii. Jigéen ñi, fonk leen seen bopp, gëm leen seen bopp, bu leen kenn jënd. Jigéen dafa foor, ni Yàlla créé jigéen ci boppam moo foor. Ay waay, respecté leen seen bopp, ay waay, fonk leen seen bopp jigéen ñi. Ma yemale fii kàddu ji, wasalaam, seen mbokk la Adebayor Diédhiou.